Peut-être seen ay koppar mënuñ ci jot, waxuma la ak yeneen régions yi nga xam ne ñoo nekkee ci Sénégal. Est-ce que jotul aussi ñu taxaw ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa ñore ay compte épargne?
Mais Khalifa, loolu dafa ñaaw. Loolu nag, man mii rek, sama xarit bu may àndal, gunge naa ko ba tàyyi mu am fa compte, dem di ko jëli. Xaw ma tax gannaaw bi diggante fan yu néew yi jot na ci am jotu ci, mais daa bàggante bay bëgg a dee. Te xaalis ba mu fa daan dajale di ko yaxantu, soxlaa taxoon mu ko fa doon denc. Loolu nag mooy trahison dëgg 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 boo xam ne yow nit ñi ñaq seen xaalis di ko fa denc, ñëw dénk kër gi ay nit, kër nit kooku di gundaanaat, di jënd ay meuble fii, di changé waat fii, te dañ la nommé yow nga pour nga redressé waat kër goo xam ne ña fa jaar ñëpp dañ ko caxat caxatee, def ay recrutement yu jéggi dayoo, manqué de vision boo xamante ni tey manqué nañ ko vision ngir ni kër ga dañ ko utiliser utilisation politique boo xam ne lañ ko teg ci ay emploi, ci ay charge, attanatu ko woon. Loolu nag, mami, la ñu soxla mu gën a jeex, te moo di ni seen fonds yi nga xam ne bu ñu tollee ci période électorale wala politique, fu ñuy collecter seen i fonds ci seen i direction, ci seen i DG, ci ministères yeeg yu ni demee, pour mën a am benn fonds bu ñu mën a neexalee seen li nga xam ne mooy campagne, wala neexal seen i militants, wala def ay recrutement politique, di rey suñu yenn entreprise yi, di rey suñu direction yi, ba après muy dee dootul maam askan wi ci waroon a jariñu national dootuñu ci jariñu. Loolu dafa doon loo xam ne catastrophe la. Il fallait que ñu ciy sanctionner sanction yu sévère yoo xam ni ëllëg kenn du ko xalaat, parce que Khalifa, li am poste, man damay jàpp ni jëf yi, ñu baal ma ci kàddu gi, maa tey la. Parce que kër gi mënul nekk di sukuraat, ñu fal fa nit, nit kooku ñëwaat di dundaat lu gën a pire li nga xamante ni moom la fa ko ka fa nekk doon def, te ñu amoon ci moom yaakaar. Liggéeykat yi duñ ko fa ñaxtu. Bi ñuy ñaxtu ci buntu port lañ leen doon, ci buntu direction poste bi lañ leen doon gazé ay lacrymogène, di leen disperser. Ay Sénégalais lambda ubbi fa ay compte. Loolu mooy patriotisme, parce que mënoon nañ ko ubbi ci yeneen microfinance wala ci yeneen banque yoo xam ne ay étranger ñoo ko moom, mais poste national la, mais ubbi ko fa di fa def seen koppar di yaxantu, tey mënatoo jot sa xaalis. Loolu nag, Khalifa, daanaka donte ñoom yëglukat yi ñi ngi yëglu, mais man damay jàpp ne ñoom dañoo fel gémmiñu sàmm rek. Fi ñu toll nii ba son excellence président, fi ñu toll nii ci direction yëpp la ñuy yundulu, audité, càmbar, redressé waat ko, dëppale ko ak jamono, ba nit ñi mën ko jariñoo.
Voilà, Hadj Mansour, et pourtant li doy waar ci mbirum poste mooy fan yi ci ginnaaw rek am na ci ñenn ñoo xam ne ñu ngi doon défendre li nga xam ne moom mooy.